Rahman. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala imaamillahi mahdi wa alihi wa sahbihi ajmain. Nu ngi yëkki kàddu fa tabarakallah, jële ko ci sunu lépp muy Baye Abdoulahi, jëme ko ci ñépp muy jullit ñi ak réew mi. Di ñaan Yàlla ngoon ji ñu toog Yàlla na ko nangu ci barke Serigne Ablaye borom toogaay bi jëkk bi. Di wax ni fu nekk dem nañ fa nag am fa mbég. Defe naa man Yaraax defoon naa ne Yaraax daal moom macha Allah, waaye tey jii li ma gis fii, ana jigéen ñi def leen ni faruma fa nag, ana góor ñi. Waaw kay, dafa mel ni fii laa far, Cheikh moom fële la far. Fu ne dem nañ fa am fa mbég, waaye mbég mi dafa yokku. Xam nga lu tax mu yokk? Fii ñu toog nii, Sëñ Ablaye mas na ma fi yónni ci mag ñi di wut lii. Keroog góor gi Moussa Ndoye la ma yónni ne ma boo demee nekka nangam nangam. Waaye taala maa ngi lay ziar bu baax, di ñaan daal lii am ci ngoon gi Cheikh, Yàlla na leen jig te sax barke Sëñ Ablaye. Bi ci des waaye day Idrissa bi Cheikh Mbacke moom maa ko moom. Cheikh mii lu mu moom, borom rajo yi li may dégg dara neexuma ci. Dafa mel ni Cheikh mii nag lu mu moom maa ko moom, ndax bu ko tëngee jëlee jox ko cër, waxuma jox delloo ko cër. Wax dëgg dëgg Yàlla nag dama ci am mbégte. Te li Assane wax ma koy ndokkeel, di ndokkeel Seydina, la nga leen wax bil xarfi noonu lañ ma ko waxee ba ñëwee ci kër gi. Bi mu taxawee itam dindiwaatu ci xaraf. Nu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di ñaan nag Yàlla mu nangul nu sunu ziyaar ci Tëngéej yëpp. Mag ñi jëkk gëm li mag fii ba kere yowmal xiyaam di taxaw ñuy dugg àjjana, nu ngi ziyaar Tëngéej googu gépp. Kon mat na xanaa. Bi ci des dama fekk Malick Thiaw mii bërëb muy saytu daara, ma ne leen feeg yéen a ngi bëgg di ñu am, téyel leen ñu Malick mii. Sëñ Ablaye moo ma ne woon boo demee nekka na toog bari ñi mu ngi toog. Man loo dégg ma koy wax rek xam naa ko, ndax dañ ma daan yónni mais da nee ko na toog bari ñi, incha Allah lépp dina ko fa fekk. Jërëjëf, la ma waxoon rek laay wax, defe naa ku téye Malick mii téye nga ñu maag Cheikh ak gaa yi de. Jërëjëf Malick, yal na la Yàlla dëgëral. Ah, defe naa bàyyiwuma kenn. Bi may ñëw nag am naa benn xarit Cheikh, 40 ans xaw mosuma ko gis jàng 40 ans. Avocat la nag, anam bu yëkkiwul loxoom rek ma tudd turam. Boo yëkkiwul sa loxo rek ma tudd sa tur. Muy maître Sembène. Maître Sembène di suñu lépp, di suñu xarit, di suñu soppe. Nu koy bëggee nag, ñu ngi lay bëggee bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla leen Yàlla gën a taxawu. Waaye nag Cheikh nag defe naa ñun ñëpp ñu àndee ñu jël bés tudd ca Baye Seydi Thiaw, maa ko yow ak Idda ak gaay ak Malick nu ñu war a def. Kon gaa yi bés bi malaani sutura yi ko muur dafa mat. Nuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu jig ci barke Baye Abdoulahi mi Yàlla def muy borom jamono. Maa ngi nii toog ci Tëngéej tey nag, dëkk bi may wàcce xamaguma ban, dama xamul ndax maa ngi Asie wala maa ngi Europe wala maa ngi fi fan la. Maa ngi Canada tey. Kon gars yi ñu ngay dox, Baye Ablaye ngay dox nag ca Canada. Kon 6 heures way jot na, sama góor gaa ngay xool heure ba. Ku Ci def nii sa aajo faju. Ah, billahi, ko ci yëngu sa aajo faju. Waaye def na ma ndax moo ko ñëw ne ma waaw, est-ce que moom la Baye Laye doon wax dëgg-dëgg? Ma ne ko est-ce que Baye Laye la Yàlla doon wax dëgg-dëgg mu toog di ma xool? Mooma de. Bu ko defee ci barkeem maa ngi jël benn xëtu wax. Yow rek du sa soppe de. Lenn ci xëtu wax muy al imaamul mahdiyu rahmatullahi fil alamin. Ma neexee ma tudd ko markaz, mawdu markazi, bu ma neexee ma tudd ko mawdu taanawi. Limaamul mahdiyu, yërmande Yàlla ji ci aalamiina yi. Moo professeur, maa ngi lay dellu ziar na ma la daan ziar. Gis nga baatu aalamiina moo gën a jafe ci li ñuy jële ci arab yóbbu ko ci beneen langue, gëwuma sax am na. Arab yi ci boppam buñ koy firi jafe-jafe la ñuy am ci wax nit ñi lan la Yàlla wax ci aalamiin. Ba ma ne sëñ Ablaye loo ma ciy dolli ci yóbbal, mu ne ma daal lu ma sa am tey am tey dugg àjjana te Yàlla bind la ndax lu mu bindul amul. Mu ne ma loolu mooy aalamiin ci gàttal. Kon ma ne li ma bëgg ñu waxtaane ko mooy limaamul mahdiyu, yërmande Yàlla ci biir aalamiin yi. Ma dox nu ngi sant Yàlla bu baax. Alhamdulillahi lati rabba al alamin bi rahma. Nu ngi sant Yàlla mi yar al alamin ci yërmande. Yàlla yërmande la yare. Fa haulaai rabbahum bi martabati Rahman wa haulaai rabbahum bi martabati rahim. Fa mel ni li ma lay wax, boo déggee basmalatu xam ne am na lu ma càmbarte. Soo déggee fatiha xam ne am na lu ma càmbarte. Ñii ci tribune Rahman la leen Yàlla defare, ñii mu defaral leen ci tribune ar-Rahim. Dañuy waxtaan ci Jalaalayni, Baye Ablaye toog, Baye May Donde bu Cambérène, Yàlla ak Yàlla dolli leen. Ba ñu ne ar-Rahman wax ci ni ko olof tàmmee wax ni moo gën a yaatu, sëñ Ablaye ne déedéet, bële wasnu faalaan la, faalaan bii di wasnu failu. Rahmaanu Yàlla da ko abala rahimu mu solul ko boppam. Mu ne kon rahmaanu mënul gën a jot rahimu. Ñii la ñu am ca Rahmaan lañ ko am, ñii la ñu am ñu am ko ca rahim. Moo tax bàyyi laay bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah. Dégg nga fu mu ko jëlee te demul daara. Bàyyi lay mosul dem daara. Ku dem daara waxu ko la mu jële daara. Bàyyi laay kenn mosu ko sa turu Yàlla. Ku ñu sa it turu Yàlla sawoo ko, kon lii du mu ko xamee. Bi may ñëw Cheikh al imam Mamadou Makhtar mu maam Mbay mu may yónnee këyit ne naa wax ci turam ak turu ku mu bokkal ne mu ngi gërëm Tëngéej. Man daal wax na tey ba rangoñ yi mel ni luy génn ci ay bëtam.
Mamadou Makhtar nee na malaalam sutura mi ngeen koy yiir fii ci Tëngéej gi, ci koor gi. Nee na Yàlla na leen ko Yàlla muur te boole ko fu mu dem ci koor gi muy benn malaan ci barke Baye Abdoulaye. Ñii kon Yàlla li mu yar, ñi mu yar, li mu leen yare mu ngi articulé wu ci ñaar: arrahmaanu ak rahim. Mu jël nag, bu fekkoonte ne Rahmaan ak rahim oto bu ñuy dawal la wala fas, zimam bi, nos bi wala baar bi, mu teg ko nag ci loxo kenn nit kenn. Maa ngi nuyu itam ku gëm Yàlla, fa tabarakallah, kuy jullit, ku nekk tarixa bu waaye ne tey te nekk, jël naa sama loxo ci barke Sëñ Ablaye di ko toppandoo rek, teg ko ci sama xol te di la nuyu, di la ndokkeel ci li nga nekk. Kooku kan la? Mooy xayrul xalq Seydina Muhammad, weexoon démb, ñuul tey. Yàlla delloo si ko ci àdduna ginnaaw bi mu ko reyee, dekkalaat ko ca fiima laa taalamu. Ayyuha al-ixwa al-kiram, lamma arada Allahu izhaar al-islaami ala kulli al-adyaan, ja'ala ar-rahmata asaasa kulli harakatin fi al-islam, summa ixtaara min xalqi aksaruhum rahmatan lil alamin, dalikum hu bahru rahma wa shamsu rahma wa sababu rahmatillahi fi alamin. Tudde ko xamaru rahma, tudde ko rahmatullahi fi samawat wal ard. Ah, maa ngi naan jullit ñi, mbokk yi, ba Yàlla bëggee l'islam dominé tiim lépp, dafa jël yërmande muy laytaayu yaru yëngu-yënguy activité yi l'islam yépp, yërmande ko. Mu tànn nag ka gën a bari yërmande ci mbindeef yi. Géeju yërmande la, jantu yërmande la, weeru yërmande la. Yërmande joo gis ci àdduna ci moom la jóge. Kooku yërmande ba bi asamaaw di dunde, suuf di ko dunde, ci moom la jóge. Nuy turam mooy Seydina Muhammadu Imaamillahi al-Mahdi, lu ma cay teg sallallahu taala alayhi wa sallam. Bu ko defee, bu ñu xoolee nekkin dañuy xam ne ñu nekke ñu ne mënuñoo wéy ci seen nekkin te booloowuñu. Fu mbooloo am nag, am lu jiite, am ku jiite, waaye la jiite ak ña jiite, njiit la la ñuy jiitee mënul wëy te yërmande amul. Maa ngi fàttali ko man bi may bind ci bonne gouvernance, conclusion yam yàgg na, lii laa ko conclure woon, yàgg na de, lu jiitu ñu koy def thème central appel bii ak sama commission. Gis nga, dafa ne bu dul woon ak bàyyi laay la dem naan kafewukaay kii tax ngeen di laay laay Yàlla ko
Yónnee.
Waaye tey maa tas ñu ñibbi. Mu ne Yàlla màgg mooy buur. Ku ko wax sa aajo faju. Mooy Yàlla màgg mooy buur. Ana góor ñi. Yàlla màgg mooy buur.
Yaa wax lii waa kër Alaaji Bite.
Waa kay Alaaji, waaw waaw.
Waaw, loolu am.
Waaw waaw waaw, xuru naa rek fépp.
Merci.
Merci. Sama waa école googu woon. Yàlla moo ko mooy buur. Waaw, na ngeen a déglu baat bi. Mooy rasulul ilaahi. Waaw, Seydi Roowu Rahmaan. Mooy Seydi Roowu Rahmaan. Jigéen ñi, damay ñaan ñu may ma tuuti. Seydi Roowu Rahmaan. Yow gënal nga nu sunuy ndey. Maa ngi Canada ba léegi de. Seydi Roowu Rahmaan. Yow gënal nga nu sunuy ndey. Ay waay, bu ñu toogoon rek ma jàll. Bu ñu toogee rek ma jàll. Seydi Roowu Rahmaan. Déggal jigéen ñi. Seydi Roowu Rahmaan. Seydi Roowu Rahmaan. Yow gënal nga nu sunuy ndey. Ay waay, bu dul woon ak bàyyi laa. Waaw, jibul jiim jibul neen. Ok. Bu gaa yi sikar nag, bu jigéen ñi bu leen neexee ñu jóg joxe lu leen neex, nañ ma may tuuti rek. Yàlla màgg mooy buur. Mooy Seydi Roowu Rahmaan danay. Yow gënal nga nu sunuy ndey. Weer boobu laa doon wax. Maam Seydi yaay ruuxu rahmaani. Sax yaa ngi dégg wax. Maam Seydi yaay ruuxu rahmaani. Xataraayu la. Seydi ruuxu rahmaani. Ndekete principe actifu rahmaanu, principe actif ba rahmaanu rahim, ndekete Yàlla ca loxo yonent bii la ko teg. Libaas nag ñaar ka yaay ruuxu rahmaani.
Ay waay.
Yàlla amul ruux. Yaay ruuxu rahmaani.
Ndeysaan.
Yaay donay maa di yoo bayaaram balaaxo ba tey yaa nga ka jàkk nag.
Ndeysaan, ay lay la la.
Yërmande ji, yërmande ji tax na duñ la bàyyi. Roowu lay gënal gënu sunuy ndey. Gënal nga nu sunuy ndey. Waaye léegi sarax leen ma ngir Yàlla. Xam nga nag jekko ba ba pare dama war ne yéen a ñu man. Waa góor ñi yéen it maa ngi bëgg a rus. Seydi Rahman. Seex tiit na. Seex Mbàkke tiit na. Seydi Rahman. Lu waay jiite, fu mu ko jiitee, nu mu ko jiitee, bu yërmande lalul du dem. Moo tax li ma lay wax di ko càmbar nii, ci ngay xam ne yërmande dañ koy soxla ci biir néeg bi. Cheikh, yërmande ci néeg bi. Arrahma fil bayt awil gurfa. Néeg bi yërmande, kër gi yërmande, village bi yërmande, atte bi yërmande, al imam al uzma yërmande, président yërmande, buur bi yërmande, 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 yërmande. Nit ci boppam réew la, nit ci boppam réew la, nit ci boppam réew la. Xel moo fay atte. Xel moomu bu ñu gaawul ba mu war a xam ne moom dafa war a yërëm ay cëram, njub du am. Moo tax nit ci boppam ka fardin day soxla yërmande, waaye yërmande fil alaqat ad duwali. Gis nga li ñu tuddee jëflante bi sur le plan international, bu ñu delluwul ci yërmande àdduna du jag. Lii ñu génn muy jongante bi mu tudde wate bi ci nit ñi bëggee dugal la ci lu ci bokkul la Yàlla dugalal boppam yërmande boppam. Gars yi dañu tëkkunte tëkkunte, Yàlla dëj ñëpp. Defe naa bi ak bi jantay so taw baa ngi jóg ànd ak ngelaw loo xam ne kenn ñemeñul génn. Vote bi jeex na, contentieux yi commencé, Yàlla tawaat, taw samedi, taw dimanche. Yërmande. May wax ne réew mi li may wax ne na ci ñëpp bàyyi xel, billahi wallahi taala. Sénégal du suuf su Yàlla jël sànni. Ku fi Yàlla joxub cër na nga ràññi loolu. Du lu Yàlla jël sànni sa li ko gënal fi mu ne moom Yàlla. Suuf si gënal Yàlla mooy Sénégal gii. Ar rahma fil iqtisadiyaat, gis nga même économie, yërmande ñi bari ne li tax ba léegi kay fàttaliku. Waaye def na law kaana fil xalqi insaafun wa marhamatun mastakat armalatun bankat bi dunyaha. Gis nga weer boobu, booba CM2 la ñuy def, du ma ko fàtte mukk. Waaye nee na àdduna bu fi yërmande nekkoon, nee na kon doo gis ci mbedd mi ku xiif gàddu doomam naan. Lu maam ya yoroon léegi na gën a bari te xam-xam ak alal, lu tax nit gën a toskare? Bay taala, jërëjëf, jërëjëf. Lan moo tax nit gën a toskare? Yërmande fi nekkul. Raxma bi itam, yërmande bi, man damay gént di ko soxla ba ci enseignement bi.
Ci niveau yëpp. Ndax boo demee ba Sénégal tey, damay jël exemple type ci bac bi. Bu ñu demee ba réew mi épreuve yëpp am fuite, fuite bala ngay def xam li ngay def te ki la ko jox da koy weccee 50 000 ba 50 millions jaru ko. Fii ñu nekk ñi ko def sacrifié nañu ñu ñu xamul. Maa ngi teg benn xale boo xam ne Yoff moom defoon na ne ci àdduna waxuma la laaj examen du double classe amul. Yàlla dogalam, mais tak bu fekkoon ne Yàlla day bàyyi nit mu def lu ko neex, kon ku xaru mu ne sama yoon nekku ci. Mais am na lu nit da ko bàyyi ci loxo nit, Yàlla da ko bàyyi ci loxo nit ñi. Li mu bàyyi ci loxo nit ñi nañ ko organiser te bàyyi ci yërmande.
Yërmande.
Yërmande. Arrahma fi xuquuqi wal waajibaat. Droit yi bàyyi laay dafa xam ne yërmande la ba mu wax ni alayhi salaatu wasalaam. Gis nga ne droit de l'homme yi ñuy wax li bàyyi lay indee ko kawe. Gars yi dañ ne droit tudd ko nit ñi, bàyyi lay indi droit ku nekk képp ku existé la nga seet la nga am bàyyi laay na oo jox leen ko yëfam. Arab bu ne ashayu mooy lu ne lu ne li ko dagg ci atome bi ba li gën a rëy, li yëngu ak li dul yëngu lépp la bàyyi laay wax. Mu ne loo fa yor te joxoo ko yëfam ba yow ma xiyaamee di ko fay. Ba yàgg mu ne sax donte ginaar yi ci kër ga la ganaar ya.
Sallallahu
Yërmande.
Yërmande.
Mais gars yi al rahma fil hurriya, les libertés. Maa ko génnewaat ci droit yi, nañ ci bàyyi xel ne dañ ciy soxla yërmande. Ndax ku ne li la war, bàyyi Seydi Thiaw daf doon wax ne sañ jaka man na ko def na ko, ñu ne waaw, mu ne bàjj ba dee na. Muy wax bu doy wax. Waaye ngeen ar rahma fil axwaal, ar rahma fil axwaal, ar rahma fi riayat. Gis nga càmm gi bàyyi lay wax ca xutba ba, dañ ciy soxla yërmande. Moo tax sax bi wax ni alayhi salaam ne bàyyi lay dafa mel ni bi muy wax wax bi ku nekk ñun dafa jàkkaarloog yow daal ne asalaamaaleykum, nga ne maaleykum salaam, mu ne laay, nga ne laay, mu jox la loxo ne inni usallimu aleykum. Bàyyi laay nee ne fu ngeen ne ku ne ci yow maa ngi leen jox loxo dina laaj naan ak jàmm sa jàmm sa. Wa asalu an xaalikum, nee na ku ci ne maa ngi la naan na nga def, ndax am nga loo sol, am nga foo dëkk, am nga dépense, am nga am nga am nga am nga, ndax yéen ñi ëppal yéen a ngi jox, ndax an xaalikum xayrikum xayrikum wa afiyatikum. Baatu xayru bii alal laa koy firee man. Wa innahu li xubbil xayri la shadidun. Bàyyi laay ne alal jigéen yor nan la, ndax yéen a ngi ci jàmm? Waaw, ndax am ngeen kër? Bi ngeen amee kër, ndax kër yi ñu ngi ci jàmm? Lii ma wax mu ngi ci al xutba ula, te xutba bu njëkk ba. Daa di dellu faa wax ne fa inni usallimu aleykum, maa ngi leen di nuyu di leen laaj nu ngeen def, ndax yéen a ngi toppatoo njaboot gi, ndax yéen a ngi toppatoo seen kër yi ngeen dëkk, ndax yéen a ngi jox cër seeni dëkkandoo, ndax yéen a ngi toppatoo source yi ngeen di jële ndox mi, mooy al abaaru. Bàyyi lay ne nag tool yi mbay mi nan la, yére yi ngeen sol nan la, zurufikum ni ngeen nekke, li leen ëmb environnement bi nan la. Nee na bu ngeen rootee ba pare ndox mi sax ni ngeen koy conservé. Seydina Limaamu nee na maa ngi leen koy laaj nan la. Point. Daa dina wa asalu an diinikum, daa dina diine jàngoogu man Limaam mi Yàlla yónni maa ngi wattu di leen laaj nan ngeen di jariñoo diine ji. Wa asalu an diinikum kayfa tasnauna bihi ala anfusikum. Wax ya moo tax diine du ay marasim.
Maa ngi koy wax ca Yaraax, man boo ma naree yóbbu jàkk di sujjóot tëgg a jóg te xamoo li may def loo, ma dem ci gymnase ba. Ndax gymnase bi spécialiste bi fa nekk, su ma amee lu ma dal dina ma faj. Yow mii nag xamoo loo may def. Bàyyi laay ne maa ngi toppatoo diine ji, nan ngeen koy utiliser ci seen bopp. Ñàkk a xam li bàyyi laay wax moo tax tey diine tas. Kañ la diine tas? Keroog bi bàyyi lay jëkkee dugg suuf weex, ñu ne génn na àdduna. Pouvoir politique bi la ñu xëccoo ba l'islam doon ñaari groupe. L'islam bàyyiwu fi ñu tudd ahlu sunna, l'islam bàyyiwu fi ak chiatu. Le pouvoir politique la ñu xëccoo, diw mooy ilimaan, diway président, diway doon xalifa, ba ñu tas. Ba ñu tasee, tas boobu tax nañu xeex ñaari xeex. Waaqiatul jamal am na, muy bataille bu samoo bi. Bataille bu Siffin am na avant Karbala. Jullit ñi am nañu ñaari guerre civile avant bu Karbala. Lan moo taxoon? Pouvoir politique. Du moom man la. Bàyyi laa ne diine jii ma leen jox, maa ngi toppatoo, maa ngi laaj lu ngeen koy jariñoo, ndax buñ ko teeloon xam lii du am. Nu ngeen di jariñoo diine ji? Bu doon garab, nan ngeen koy utiliser? Bu doon garab, seeni doom bu ñu feebaree, nu ngeen leen koy joxe? Même réer googa moo am ba léegi, ndax ki jël boppam takk ci boppam ay bomb, fekk ay jàmbur mu rey leen ne allahu akbar. Ban allahu lay wax ba naan akbar? Ndax Yàlla lay wax wala bakkanam lay wax wala ay objectif politique am moom mooy allahu? Waaye ki akbaru moom du ki xam ndax sante ko. Bàyyi laay ne maa ngi woon gëstu nan ngeen di sàmme càmmuk diine ji, nu ngeen koy jëfandikoo ci seeni soxna. Diine ji nan ngeen koy jëfandikoo ci seeni doom. Diine ji nan ngeen koy jëfandikoo ci ñi ngeen ilif. Diine ji nan ngeen koy jëfandikoo ci seeni alal. Diine ji nan ngeen koy utiliser ba sàmm ñépp. Wa kayfa tahfazunahum min al-zaygi wa zulmi wal fasaadi. Kon bu zaygu amee, zulmam fasaadam, Cheikh, ñu ngi xaar jël Maodo. Diine bàyyi laay ne li ma ci bëgg mooy mu sàmm ba jeng du am, tooñ du am, yàq du am. Kon ar rahmatu ba léegi day taxaw. Waaye diine ji nan ngeen koy jariñoo, sol ko, def ko école boo xam ne da ngeen koy teg ci kanamu njaboot bi. Wa kayfa ta'murunahum bi ta'allumi awamirillahi wa ijtinaabi nahyihi. Yàlla niñ koy toppe dañ koy xam, na ñuy bàyyee li mu teree dañ koy xam. Maanaam yëfi du gis-gis kese. Wal ijtihaadi fi amri diin. Mbiru diine dañ ciy góorgóorlu, waaye du gis-gis kese, day laaj ay texte. Wa kayfa tuslihunahum, nan ngeen di toppatoo njaboot gi nag, basé toppatoo gi ci diine, defar leen ci nii min nafaxatin. Waaye dafa ñëw ne ma man day dama yor sama compte nangam, seex nangam, ne ma li ma yor bari na. Ma ne ko waaw, loo jublu? Mu ne ma damay tukki te xaw ma ndax damay dellu si, ma bëggoon génne li ëpp li jox ko ay masakin. Te man xam naa ne jamono bi ñuy wax maag moom, li mu yor ci ay doom ëpp na 20. Ma ne ko waaw, loo jublu ci joxe alal ji? Mu ne ma damay ragal bu ma génnee àdduna samay njaboot def ci lu jubul. Ma ne ko lu sa yoon? Muy benn point bu lënt. Ki liggéey di dund moo moom alalam, lu mu ca def moo ko res. Bu jubalee baax na, bu jubalul moo boromam. Su deewee ki ka doon alal da ngay liggéey moom ko. Soo ko doonee itam yaa ko moom. Biñ ko xasee doon na sa waajur woon ko jëlee yoonam nekkatu ci. Moo tax yenn yi soxor la de. Xaaral ma lekk ko balay xale yi mag baaxul, baaxul. Ma ne ko wàcc ko fi. Sama maam nee na nan ngeen di defaree njaboot gi defaru diine.
Ñu ne ko bàyyi laay fu ñuy jaar, mu ne dépense bi day defar min nafaxatin wa kiswatin. Gis nga tissu bi xew ci dëkk bi cher, nga mën ko fexe ba sa njaboot sol ci cher. Bàyyi laay nee na baax na de. Des ne wa kiswatin, kër gu rafet say doom dëkk ci, bàyyi laay nee na baax na. Wa maskanin wa islaahin fi baadil umuri, ci lenn ay mbir bu ñu demee ba xamuñu fu ñu jaar, ngeen orienté leen ñu xam fu ñu jëm. Yonente Yàlla bàyyi wax de wa rifqin, di mën sa waa kër ci dal ndànk, kàddu yi dal, bu sa njaboot dalee nga leen awaay, di leen yar ci waxtaan waxtaan. Waaye hé mooy li Seydina lay di wax sunu jàmbaar ji, xar ci mbedd mi, gaynde ci kër gi. Wa rifqin, bàyyi laay ne xale yi njaboot na ngeen leen yar, defar leen bi rifqin, dal ak ak teey. Wa tasaburin, ngeen muñal leen fi baadi akara, suñu juumee ba def lu warul def, ngeen delloo si leen ca yar ba ci dal ak ak muñ. Moo tax Baye Ablaye Thiaw wax ca kayitam yu gàtt ni fa haadihi asaasu rahma fil mujtama. Nee na lii bàyyi lay lim, ku doon utal yërmande fondement ci nit ñi, Baye Ablaye Thiaw nee na lii mooy fondement bi. Nee na itam ku bëgg a defar réew, bàyyil xel lii bàyyi lay wax ci taxi. Ku bëgg a defar kër, bàyyil xel li bàyyi lay wax. Ku bëgg a planifier ci wàllu économie, bàyyil xel ci li bàyyi lay wax. Ba yàgg daal sëñ Ablaye tënk ni ku bëgg a def lu jub ñépp xëy xaj ci, nee na bàyyil xel lii bàyyi laay wax. Cela veut dire làmbool ak yërmande ak la yërmande macha Allah soxla. Maa ngi Canada, defe naa jël naa avion nag, wàcce naa aéroport, avion baa ngi dox di dellu, man maa ngi sama oto di daw jëm kër gi. Ci kan laa jëm? Taawu yonent Yàlla Isaa yombul, doomu yonent Yàlla Isaa ngi yombul. Ku jur yonent Yàlla Isaa, yonent Yàlla Muhammad. Tey moom tey ba waa Caare géej laay wax, waa Caare, waa Caare bu leen barki yonent Yàlla Muhammadu jeex na. Yonent Yàlla Muhammadu ku mu jur Isaa, ku jur Isaa yonent Yàlla Muhammad, kuy doomu Isaa Baay Abdoulaye. Allahu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu la ilaha illallah. Ku ko wax saa
Rasulullah la ilaha illallah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah.
La ilaha illallah illallahu. Baay Taale nee na bu ñu ñibbee ba la ilaha illallah illallahu. La ilaha illallah illallahu. Wallahu. Wallahu arsalahu. Looy tiit?
Wallahu arsalahu.
Dafa am benn waay buy jaay forme fii. Wallahu arsalahu.
Wallahu arsalahu.
Daaw da xam nga waajooju luy entraînement.
Wallahu arsalahu.
Peliyaan tefes.
Wallahu arsalahu.
Potu ndox.
Wallahu arsalahu.
Ak boolu ceeb.
Wallahu arsalahu.
Loolay entraînement waa ji de.
Wallahu arsalahu.
Wallahu.
Wallahu arsalahu.
Wallahu arsalahu lil alamin.
Lil alamina.
Hudan.
Hudan.
Wa rahmatan.
Wa rahmatan.
La ilaha illallah illallahu.
La ilaha illallah illallah.
La ilaha illallah illallahu.
La ilaha illallah illallah.
La ilaha illallah illallah.
La ilaha illallah.
Borom teraay bu njëkk ba ca tefes. Li ma sega nga naan li ngeen di wax, li ngeen di jëf. Waaye maa ngi ñibbi. Nga Cheikh, philosophe ba dafa wax ni, philosophe ba nee na nit du li muy wax, nit it du li muy jëf. Muy lu day wax. Nee na nit mu ngi ci li mu nëbb te kenn gisu ko. Xoolal li ma mu nga naan li ngeen di wax, li ngeen di jëf, mboolem li ngeen di jot wóor, li ngeen di lépp la Yàlla wax. Amaana moo di àtte. Mu nga subhaana maa ko yéene woon. Nu boole xol yi ndax nu man te jéem a roy ña jiitu woon te aw ci yoonu Mamadu. Lu fi jullit ñi bokk ndey dagaan ci buur bi leeri pe ndax buur jubal sunu liggéey ci lampi leeri. Bàyyi lay jàngal nañu yërmande. Sëñ Ablaye wax ñu ji ñi nga xam ne ci yërmande, ci moom la yërmande taxaw jële ko ci xutba bi. Waaye ndax Baay Laay dafa jàngale yërmande yam ci? Keroog ba ko gaañ a dalee ca njëjj mu jëkku ñëpp, def na leen cëy budul woon ak kurus yi seen liggéey. Yërmande. Ñettaal këram ba ñu àttee ba mu yey leen, tubaab yi ne loo wax ñu def ko, dane baal naa leen. Yërmande. Maa ngi ci kër ga, maa ngi ci kër ga toog. Gis nga ba ñu lakkee kër ga te tële fital tàkkul, jam tàkkul, pexe benn jàllul, te tubaab ba song ko.
Baay bi lay nee na jàng bëre baax na. Lu tax mu ne keroog Limaamu dafa galgal waa ji, def ka lam koy def ba mu tëdd, mu ne ko jógal jógal, noonu Yàlla bi doo dee ci suufas Yàlla si. Yërmande. 1909 dafa génn sarax Yoof, rey benn nag. Mag ñi pare ñu ne mu ne leen nu ngeen def, ñu wax ba nekk ñaanal nañ la, mu ne Yàlla nangu ko.
Yàlla sunu borom.
Génnewaat sarax ba Cambérène ndigg la, rey ñaari nag. Ba ñu paree laaj mu déglu, mu laaj, mu laaj, ñu wax mu déglu ba pare kenn tudd ko ci. Mu ne leen defuma ko ngir am lu ma ragal, defuma ko ngir wir ci feebar, dama koo def ngir Yàlla yërëm jullit ñi, def ko ngir Yàlla ku ñu notoon sa buumu njaam dog. Yërmande.
Waa Serigne Cheikh, xam naa daal sëñ Ablaye ma nga Canada, waaye dama xamul ndax Montréal la nekk wala Québec. Loolu laay laaj.
Fi mu ne nii maa ngi Québec. Keroog ba muy gàddaay 1887, ba mu ñëwee ci armeeru Dakar Yoff yi, dafa taxaw tiim bërëb bi te dara nekk fi. Bàyyi lay wax ne fii fii ruu yi Yàlla bind yëpp fii, maanaam yow ma ne xeyam ñëw na, Yàlla fang nañ yëpp, bàyyi lay ne ruu Yàlla. Xool géej gi ne asamaan niroog jahannama tamit moom daan ne gaa yi fii laay la yokk ñii yeey leen fii. Daal di xoolaat géej gi daan ne bu boobaa Yàlla na yërmande jiitu sama xol. Yërmande. 1909 korite gu mu jëg lan la déyoog Jibril. Ba Jibril ñëwee moo tax ñi wax ne Jibril dootu wàcc xamuñu ba neuf rek ci li ñu mën a wax. Jibril yi baagante Yoof ak borom naan bàyyi laay, Yàlla nee na loo bëgg, soo bëggee mu bàyyi la nga dund ba doyal, soo bëggee dem léegi. Bàyyi laay naka gàntu woon naa dund ba doyal démb ba may weex, dafa am protocole bu ma bëgg si nekk moom bala may dem tey. Jibril naka bala mu nekk nekk fekk garanti wu ma ne moom Yàlla ko bokk ci sama xeet da lay yërëm, du ma fi jóg. Jibril naka maa ngi ñëw. Ba mu ñëwee nekk sa Yàlla nee na li ne ci protocole bi yëpp nangu na ko. Mu ne ko ummati naajuna kulluhum, mu ne ko waaw ummatuka naajuna kulluhum. Bàyyi laa ne Jibril kon neel ma la kul mawti na ñëw jël ma, maa ngi waaj. Bu ñëwee soo baax na, bu ñëwee ngoon baax na, bu ñëwee guddi baax na. Yërmande. Gaa yi maa ngi bëgg a sori. Sëñ Ablaye nga naan ca kayit ga, yow mii liir li ma jàng, bul yéem, bu mu yéem, bu ko def kawtéef, bul ne Ablaye Thiaw mu bind li mu wax. Sëñ Ablaye nee na kii ma wax mu def jaloore yi mooy ke Yàlla doon waxal ca Alxuraan ci fii. Walawla fadlullahi alayka wa rahmatuhu la hammat taifatun minhum an yudilluka wa ma yudilluuna illa anfusahum wa ma yadurrunaka fi shay'in min shay'in wa anzala alayka alkitaba wal hikma wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. La xayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna annaasi wa man yaf'al dhalik ibtigaa mardati llahi fa sawfa nu'tihi ajran azima. Lii ma wax ci aay bi mu ko suratu Nisaa yi 113 114. Baay bi lay coow nee na tableau Seydina Limaamu ngi nee na kii la Yàlla waxoon lii ba muy weex, lan la ko wax? Yàlla def na Limaam bu dul woon ak sama ngëneel ji ma la jox ak yërmande ji ma la solal yërmande. Mu ne kon ñii la wër di wax daañu la fexeel ba yàq li nga yor, waaye mu nekk nañu xam ne ku la fexeel ba pakastal la, moom du pakastalu, day jullunkóoru, te lu mu yor da yàqu. Te yow nag wa maa yadurruunaka min shay'in, mën na lu ñu la dara. Wax bii rek doy na nattu ne bàyyi laay mooy démb mooy tey. Ku ne fexeel na ko, fu ne fexeel nañ ko fa, Yàlla mi ko yónni mu cël keti ñëpp, mu matal woote bi ba doyal dellu. Te naan nag bu desoon benn bés day mat, ndax bu dee benn bés tàkkusaan jot, jant bay lang war a so. Te li ma wax, li ma yónni ma kay wax, yaakaar ngeen ne matul. Mag ñu ne waaw, mu ne Isaa mii day ñëw, te Isaa 9 at lam, mu ne bu boobaa Yàlla day téye ak day téye ngoon googu, jant boobu war a so ba Isaa dund fi am 30 at, liggéey fi 40 ans, muy 63 ans, 73 ans, kon liggéey bi mag muy door a dem. Moo tax dara lañ ca mënul. Nekk nag maa wàcc ci yow téere, wàcc ci yow sunna. Alkitaabu mooy téere ba, alquran, alxikmatu mooy sunna. Ba pare nag ci diggante kitaabu bi ak sunna bi, wa allamaka maa lam takun taalam wa kaana fadlullahi alayka azima. Jële naa ci alquran ak sunna loo xam ne bu ma la ko waxul woon doo ko xam. Daal di duur bopp bàyyi lay naka maa baax ci yow. Daal di ne réunion yi dina bari, moom Yàlla mu ngay wax ak bàyyi lay, ndaje yi dina bari, conférence dina bari, colloque yi dina bari, waaye laa xayra fii kasiirin min najwaahum. Résolution finale nee na du am njariñ fekk lii amul. Nañu fexe ñi am jël ci alal yi jox ñi amul bi sadaqatin. Li yàqu te bu ñu waxee mu defar, ñu wax mu defar, aw maarufin. Ñi tàkkoo ndax xeex nañu ba mënatuñu ànd, ne médiation am, ñu jubboo, aw islaaxi. Sadaqatun, maarufun, islaaxu. Ndax li ma filim bàyyi laay wax ko génn na lii. Yàlla ne ko wax ku def lii ma wax dinaa la fay ci àdduna ak àlaxira pay bu mag. Bi may tëj nag ca kayitu Baye Ablaye ga, ma ne man daal kon damay dégg ci li Baye Ablaye wax ne mal imaamul mahdi illa Muhammad Rasulullah. Baye Laay du kenn ku dul Muhammad. Wala yazharu l islaamu illa bil hukmi rachid. L'islam pour mu dem ci kanam, bonne gouvernance moo ko yóbbu ci kanam. Te wala yaqumu l hukmu rachid illa bil mahabbati. Bonne gouvernance mënul am fekk mbëggeel amul. Wala tasbutul al mahabba fil xulub illa bir rahma. Gis ngeen mbëggeel, ku ne ne dina sax, ku ne ne dina sax te yërmande amul, daf lay nax. Kon yërmande ci la mbir mi commencé, ca lay dellu. May yëkki di jël loolu, xanaa gars yi daañu ma ko may, ma jaare ko ci Baye Talla mi, muy yër muy ngërëm lu ngan Tëngéej gépp, jullit ñëpp, ñi dëkk Tëngéej yëpp, Laayeen yëpp, Sénégal yëpp, jullit ñëpp, di ñaan Yàlla ku gëm Serigne Touba, ku ko gëm, la nga sam bàyyi doon wax, la nga fa yaakaar Yàlla na nga fa fekk lu ko sax ëpp ci moom, ndax mën na ko. Serigne Touba am na ko, ndax nee na maa ngi ci poosu Mamadou. Ku gëm sama maam Cheikh, la ngay wut Yàlla na nga ko am. Ku gëm sama maam Abdul Xaadir, la nga bëgg Yàlla na nga ko am. Waaye gars yi nañ ñu bàyyi nag ñu gëm yonent bi. Ku xel moom danul ñaan Yàlla, da ngay déglu woote ba nga am xel te am teggin, di toog ak ñettee ci te bul déglu gaañee rek bay dox di puukare lu dul diine duy teggin, dañoo mel ni ñuy sëy. Ah, xanaa kon li garaaw mooy moo soobu ci kol sa ngànnaay ragal na yi fi daane boole rab yu bon yeeg ni ñuy tëdd. Waaye nag solution am na, ma jébbal la say mbir. Yow mi njàccaar, Baye Abdoulaye mi njàccaar ma sax ay wax kooku may réer yaa ngi am tur bi wax ma bu ko defee nag si kar bu neex et demi ñu ñaan mag ñu ñaanal ñu nag ñu delluwaat ca borom jamono, macha Allah.